Leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran.
Avant tout, maa ngi remercier tey ñi fi teew ñëpp.
Waaye déglu leen waay. May leen ñu loolu, waxoon naa ko.
Di remercier aussi tey jii ñi nga xamante ni ñoom ñoo organiser événement bi. Am nañ tuuti retard ci tàmbale bi, dañ leen ci jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tey nag dañ fi ñëw pour traiter benn sujet bu sérieux, parce que une décision sérieuse doit se prendre le 31 octobre, dans quelques jours. At bi ñu génn, yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ni je suis le seul candidat déclaré. Dégg naa ci après yeneen candidature ya nga xamante ni ñëw na ci. Ñu bëggoon def ay précision de taille, parce que tout bonnement dégg nañ nit ñu bari ne lu dul élection amuñu droit nekk ci candidat. Yaakaar naa ni dañoo comprendre exactement enjeu yi nga xamante ni tey moo ëmb làmb ji, ndax monsieur le ministre Matar Ba moom moo waxoon en 2018 ne Alioune Sarr na travailler si nu ñu mën a demee 2020 fédération. Ba mu koy wax, waxloowu mag ko, monde làmb ñoo ko waxloo, mu jël engagement, ñu bind ko ci cahier de charge, jox leen ko. Su ñu demee nag ba mandat 2 ans bi ñu waxoon ne moo ngi waaj a jeex, ñuy bëgg a dem ci ay renouvellement, ñu xëy subateel gis un Kéba Kanté ne il est candidat. Yaakaar naa ni suñ si defee ay intervention yu bëri si weer yi mujj yi, jaadu na tey bi ministre bi génnee démb ci guddi ne état mooy fal, jaadu na ñun itam ñu génnaat waxaat encore une fois ne man je suis candidat. Li ma bëgg nag mooy crise bi làmb ji di jaar. Tout récemment ñu gis trois phases yi CNG jaar, muy la phase des services, la phase des privilèges et la phase des abus bi nga xamante ni moom nañ mujjee tey avec nos frères yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir salle bi, muy les arbitres. Ñu bëgg ñaan tey président de la République ne ko monde làmb ségëm garage yi nga xamante ni chauffeur yi fay nekk motuñu 50 personnes, dañuy dajaloo foote fal président. Làmb ji nga xamante ni bi ñu mujjee wax ñoom presque 4000 licenciés nañ wax, te amateur ñëwul, manager ñëwul. Kon dañuy ñaan ñu organiser ñu des élections pour ñu mën a fal un président par la démocratie. Ñu jógewaat ci loolu aussi di interpeller l'État, di ko wax ni làmb yemut ci bëre dóor. Làmb dafa am lutte simple, am lutte olympique. Su ñu jàppee ne tey lutte simple balaa ngay mën a bëre da ngay joxe 1000 francs, te pourtant su saison bi di ibbi da ngay ñëw jënd sa licence à 5000 francs. Ñu jógeeti noonu, soo cotisé ba pare, soo daanoo dem ñibbi te doo fa jëlee dara. Ñuy wax encore une fois comité bi fi nekk wala biy ñëw, nañ jàppale les jeunes lutteurs, ñu teggil leen loolu. Ñu ñëw ci wàllu lutte olympique. Démb maa ngi suivre le ministre des Sports, moo ngi leeral ne docteur Alioune Sarr, li tax ñu teg ko fi, moo ngi koy def. Loolu gis-gisam la, c'est son avis parmi tant d'autres, ndax man je pense ni lutte olympique Kenn mësut a dégg biir Sénégal ci jamono ji ñu toll ñu ne ñoo ngi organiser ay compétition en lutte olympique, te développer la lutte sur toutes ses formes la ñu wax ci cahier de charge CNG. Ñuy waxaat encore ci sama candidature, di wax ni li ma def, c'est légal. Li ma def, c'est une candidature proactive. Am naa droit tey, muy CNG, muy fa nga xamante ni poste nomination la wala emploi bu ñuy joxe, am naa droit nekk fa candidat. Loolu tey ñoom suñu demee ci ay textes dinañ ko gis. Loolu la ñuy wooye une candidature proactive. Li ci tasaat mooy damay confirmer waat samay diir, di ko leeralaat encore ci kanamu nit ñi: je suis candidat à la succession de Alioune Sarr. Ñiy wax naan ministre Matar Ba Kéba daf ko bañ a seeti, bañu ma koo seeti. Moom moo jiite sport, muy football, muy làmb, muy judo ak lu mu mën ci doon. Action wu jug dem bañuñu ko, mais dafa am si lu muy jaar, ndax ku yilif moom mooy xool tey li nga xamante ni mooy yoon, mu di ko teg, di ko wax nit ñi. Ndax démb suivre naa ko, mu ne lépp lu xew si làmb xam na ko. Su gisee nag ay nit ya nga xamante ni ñoo ngi intervenir ci làmb, di ci wax, am sañ-sañu taxaw def une candidature, war na leen a mën a woo, parce que ma candidature, elle est spontanée, voici le terme. Su waxtaanoon ak cellule de communication am, dinañ ne ko Kéba lii mu def si yoon la ko teg, parce que candidature spontanée lu existe la. Su boobaa su ma woowee en tant que ministre pour ma ñëw wax ak moom ci wàllu làmb, dinaa ko wuyu. Mais encore une fois, ma bamtuwaat samay wax yi ma doon wax: CNG du lu may négocier, du lu may waxtaane, parce que wutuma ministre bi mu kontaan, wutuma promoteur bi mu kontaan. Li ma bëgg mooy làmb kontaan. Moo tax nag du ñu wax a wax a wax a wax a wax ba ñëw fii ba démocratie am si làmb ji. Nañ ma ko sante, ndax avant man, kan moo fi taxawoon di ne mën de remplacer Alioune Sarr? 26 ans kenn mësu koo dégg. Alors ma génn, commencé débat yi, commencé si wax ba ay décision di waaj a génn, ñu bëgg a wëlbatiku ne non, amul droit nekk candidat. Mais au nom de quoi? Su dee tey lu ñuy joxe, suñ ma ci boolee, woo ma, laaj ma, ñu xool confiance bi, xool compétence bi, xool connaissance bi, xool circonstance yi, mu nekk la nga xamante ni war naa ko mën a yor. Mais kon man waruma jug di leen wuti. Ñoom ñoo ma war a woo, laaj ma lañ ma war a laaj, ma tontu leen la ma leen war a tontu si fulla. Ndax nag waxuma ak Matar Ba, ministre des sports lay wax. Dama bëgg mu leer, parce que tey ni mu fi nekkee mën na fay jóge, suba moromam ñëw fi, te daf fi ñëw fekk fi làmb, su fi jógee aussi dafiy bàyyi làmb. Man nit ñi dañoo ñëw fekk ma ci làmb. Du sam papa moo jàpp sama loxo yóbbu ma ci làmb, du buur géwal mi, du yéen ñiy jàkkaarloog man. Ba may ñëw ci làmb, amour ak pas-pas ak bëgg-bëgg moo ma si yóbbu, te loolu moo ma fa bàyyi, te si laay continuer di nekk. Dama bëgg nag sénégalais yi laay waxal, nekkatuñu si situation ba nga xamante ni dañuy jël li nga xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp, muy suñu cosaan, di ko fooyee, di ko caaxaane. Suñu waxantee dëgg, làmb ji ku ne nekkul ci crise da ngay wax lu la neex, ndax foo dégg 4000 et quelques licenciés, ñi siy fayeeku 10 millions matuñu 15 personnes. Mbër yi di jóge fii di dem ba ay àll di bëre, di daanu, di ñibbi ay loxo yi neen seen kër ndax ay cotisation. Arbitre yi di taxaw di laaj des meilleures conditions, ñu leen di raje. Te pourtant su ñuy wax ci wàllu discipline, parce que maa ngi dégg ñu ne non, ñoom li ñu waroon a def defuñu ko, dañoo waroon a bind. Mais ku déglu débat wu arbitre yi ne ñaata yoon nañ bind CNG kay, forme de communication bi muy utiliser mooy la communication intersubjective, seen biir rek la ñuy wax. Man nag j'ai choisi une communication médiatée. Lépp lu may wax dama ciy wut ay témoins pour ëllëg si biir Li ñoom buur géwal di wooyee VAR, ñu mën koo génnewaat teg ko ne Kéba yaa fi waxoon lii. Nañ xool tey lutte olympique fan la toll, lan la mës a indi, ñu jëlaat ko jox ko àqam, ndax état wu Sénégal su mënee indi arène nationale, war naa mën a tey indi centre ya nga xamante ni nit ñi dañ ci mën a entraîner, ñu am ay tapis comme niñ ko bëggee. Mais ban athlète nga dégg ne tey moo ngi ci beneen club? Amul. Ndax gosses yi soo leen formé wul pour ñu mën a dem à l'extérieur di compétir, yaakaar naa ni kon Sénégal jarut muy wut lutte olympique. Drapeau CEDEAO bi ñuy organiser fii tey, benn boobu sa la yam. Lutte simple da ngay gis, comme li ma wax sànq, mbër bu jógee dëkk ba dëkk dem bëre ji, cotiser 1000 francs am, ñu daan ko, muy ñaan reer wala paas bu mu ñibbee. Mais loolu dafi war a jóg. Maa ngi interpeller sama xaritu promoteur yi. Xam naa ni aussi suñ ko déggee dinañ leen xaw a dina leen dinañ ma xaw a mere, mais dama jàpp ne même su fekkee ne nombre bi day yokk, ndax tey quand on parle de lutte simple, on parle de 60 ou 80 athlètes yuy ñëw di compétir. Quand on parle de lutte avec frappe, on parle de 20 athlètes, 10 combats. Kon donc jàpp naa ni war nañoo mën a trouver ñoom solution ba nga xamante ni au lieu mbër mi su ñëwee di cotiser pour bëre, ñoom ñu xool mbër mi su ñëwee inscrire nuñ koy joxee dara pour mu def ci biir poche am. Ndax amut benn lutteur lutte avec frappe bu ñemee jóge këram di dem biir stade te xamut ne reliquat am moo ngi ci biir CNG. Kon nañ jéem a tolloolee athlètes yi, nan nañ leen di récompenser. Ñu waxaat encore une fois, équipe nationale bi nekk Sénégal di génn di représenter le Sénégal, nañ leen mettre dans de très bonnes conditions. Loolu ministre des sports laa ko wax, parce que tey moom fu muy taxawee di défendre budget pour football, di défendre budget pour leneen, war na mën a défendre budget wu suñu sport national bi nga xamante ni jéggaane wuñu ko fenn. Loolu kenn du ko tere, te yaakaar naa ni sénégalais yi duñ ko ci mere. Ñu terminer aussi tey ci problème mu arène nationale. C'est bien beau, niñ ko defaree rafet na, don la du don, loolu du sama domaine, mais li ma ci amal solo mooy sécurité arène nationale nañ ko renforcer, parce que su fekkee ne dañu ne dañ ko defar spécialement pour mbër yi mën faa bëre, normalement am na yenn sanction ya nga xamante ni ñoo ngi ko doon utiliser Demba Diop, war nañ koo suspendre biir arène nationale. Le pourquoi? Bouteille 10 litres yi ñu doon wax, wala indi fourneau, wala indi leneen, lan moo taxoon ñu koy tere? Parce que foofu gazon synthétique la woon. Mais arène nationale nañ ko defaree, su fanaane woon taw ba suba sax ndox mi dem asamalaat ñu indi bouteille 10 litres. Kon foofu jàpp naa ni waratuñ faa dagg kenn bouteille 10 litres. Ñu jël en compte aussi fi mu nekkee, ndax du mbër yëpp a dëkk Pikine, du mbër yëpp dëkk Géejawaay. Am na ñuy jóge Fass, am na ñuy jóge Colobane, am na ñuy jóge yeneen gox. Convocation yi ñu leen di jox aussi, nañ sóoraale, jël en compte ne war nañoo mën a tardé, parce que ñoom ñoom moom seen bés, waaye moomuñu embouteillage yi, moomuñu sénégalais yi doxi seen yitte. Mais nga tardé une minute, ñu dagg la 10 000 francs, nga tardé waat deux, ñu daggaat 10 000, ba à la fin mën ngaa tardé boo soo ñibbee CNG yow yaa koy ameel xaalis pour sa beneen combat. Yooyu aussi bëgg naa président bi ñëw mu bàyyiwaat ci xelam. May terminer encore ci problème mu entraîneur yi, ndax CNG tey maa ngi gis sama xarit Matar Ndiaye, manager, moo ngi fi. Mais CNG ni mu def ba protéger tey les managers, na def noonu ba protéger les entraîneurs, ndax tey ñoom ñooy suivre gosses yi, di leen entraîner, di ànd ak ñoom, di yeewu 5 heures du matin, te koo ci gis su entraîner ba pare moo ngi ñaan paas bu mu ñibbee. CNG na leen protéger. 10 % yooyu di jëm si ñoom managers yi, ñoom Matar Ndiaye, nañ ci jéem a xool nuñ koy jëlee 5 % di ko jox entraîneurs yi, ñu protéger leen nii ñu protéger managers yi, ñu protéger leen nii ñu protéger promoteurs yi, ñu protéger leen aussi nii ñu protéger mbër mi nga xamante ni dugg na ci biir géew. Encore une fois, làmb suñu bëggee mu développer dafa laaj toog waxtaan, du ay xiiroo, du ay ŋaayoo, du ay Président Alioune Sarr, du ay njàmbe, du ay keneen. Problème bi, problème structure bu jiite làmb la. Démocratie fu mu amul, jàmm du fa am. Jaay doole bi ñuy jaay doole mbër yi, soo gisee tey ma interdire mbër yépp ne bu kenn ñëw ci point de presse bi, parce que xam naa ni kuñ fi séen, su fekkee ne ñoom ñoo fi toogaat, soit ñu woo la, menacé la, wala ñu adressé la lettre, wala nga ñëw ci làmb ñu sanctionné la. Loolu doxalul sport. Il faut que ça arrête. Président Alioune Sarr nekk na fi, def na fi 26 ans. 26 ans yi doxal na nu mu ko neexee. Nañ jël affaire yi, ñu teg ko, ñu waxtaane ko, trouver consensus. Man bañu ma tey ñu woo président école de lutte yi, woo association yi nga xamante ni tey ñoom ñoo ŋànk làmb ji, ne leen président Alioune Sarr ségam day dem, parce que loolu wóoruñu, ndax suñ ko reconduire aussi, état moo ko fi teg. Lu dul xëyaat suba teel sañ sa dem seetaani làmb, mënuñu si leneen wala taxaw di wax. Suñ koy reconduire, ñu reconduire ko avec des conditions, mu ñëw installer démocratie ci biir làmb, xam ne sanction du jàpp nit ki rek dagg xaalisam, xam ne sanction du arbitre yi dañoo dem grève rek dañ leen di radier. Ñu ànd ak yow à peu près 20 ans. Yaakaar naa ni ministre bi su ne moom mënu see intervenir, waroon naa xam loolu premier jour bi ba bañ leen a woo naan leen bu leen dem leen arbitrer, parce que moom moo ko wax. Moom moo génn ne woote na leen waxtaan. Su xamee ne waxtaan bi da koy commencé te du ko eggali kay, kon jarut woon muy woote, ndax je pense que ni moom moo jiite waa CNG. Waa CNG jiite wuñu ko. Ah bo si li ma yaakaar. Kon su problème amee si njabootam, na leen woo àtte dëgg, ndax CNG radier bi ñu jël radier ko arbitre yi, d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Loolu dama bëgg mu leer. Kii ñëw aussi mën na am sax mu nekk Alioune Sarr à la place de Alioune Sarr. Mën nañ ci citer ay nom. Mën na nekk le professeur Babacar Diouf, ñoo ngi avancé turam. Mën na nekk ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mën na nekk sax Buur Géwél, parce que Buur su ma ni ma ko gisee mu koy ni mooy xoolee nii, xam naa ni copain Alioune Sarr la. Mais bref, man sama maam la. Alors ñu continuer ci lancé boobu, nañ rectifier le tir, c'est pas encore trop tard, ndax tey ay kilifa su ñu jëlee décision, mën nañ see dellu ginnaaw, mais décision bii ñu jël mën na leen a yàqal, mën naa yàq làmb, ndax nañ xam ne arbitre yi nekk fii ñooy jógee fii dem extérieur di arbitrer. Gosses yi nekk fii bàyyi làmb bi dem extérieur di fa compétir, di fa def yeneen sport, xajoon na fii. Promoteurs yi aussi, ñoo ngi leen di ñaan, képp ka nga xamante ni nekkoo ci ay disposition wu tëgg làmb, bul jël ay billets di ko jox xale yi. Nañ comprendre aussi ne mbër yi bëri dañoo am njaboot, dañuy xëy suba teel di joxe dépense, yor ci seen yaay. Alors enfin, pour terminer, benn cas ba nga xamante ni dama ci wax directement, su fekkee ne ñoom mënuñu ko, ñu wax ñu ko, ñu xool nuñ koy def ba créer leen ko, wut kuñ fa teg mu di ko doxal, muy fondation. Làmb jot na pour mu am fondation, parce que tey nga gis mbër bu feebar, ñu jël ko, site yëpp ñëw wane feebaram, di ko ñaanal ndimbal pour ñu faj ko, ba mu xëy génn àdduna. Yaakaar naa ni muy ministre des Sports, dégg nañ lim ci def, waaye le CNG kenn war ko ci woon jiitu. Pour éviter problème yooyu nag, nañ fexe ba mettre en place une fondation ba nga.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen seen ci seen écran.